Ñoo ci nettali 112. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa yebal Sëriñ Baara doomam ca Sanoosi. Ba mu fa nekkee ba amub diir, benn bis sëriñ bi yónnee ab bataaxel Sëriñ Siré ni ko dama bëgg Muhammadu Lamin moomu ñu seet ci mbokk yi wutal ci ab dëkkandoo. Sëriñ Siré dellusiwaat ci sëriñ bi ni ko gis naa ci mbokk yi koo xam ni gis naa ci moom alaamatal xayr, mooy ak yiwe. Sëriñ bi ni ko kon boo demee nañu ko toppatoo. Kon tànn soxna baax na lool, ndax koo xam ni boo xasee ànd ak moom day sax di wéy ci àdduna, mën naa am sax muy wéy ci àjjana, mat naa xool bu baax. Su ko defee Sëriñ Siré radiallahu taala anhu loolu mu wax muy alaamatal xayr moo mat a seet ci jigéen. Loolu nag moo di ab yar ak ay teggin. Fi mu ne koo xam ni ay nijaayam ñu baax lañ ak ay baayam yu ndaw, fàwwu rekk mu nekk ku baax, doonte day am ak njëlbeen. War nañoo xam ni itam ab sëy dadul bànneex rekk, ak jaamu Yàlla la ak fàggu aw yiw. Moo tax bu jigéen ji xasee nekk koo xam ni mënees naa am ci moom njaboot gu baax, la ca des mooy muñal ko ak yërëm ko, walaw alam.